Limee nag damay juum. Kon maa ngi woo képp kuy jàppale Caat bu Waalo. Sama grand papa sa Italie, combat bi combat am la. Tafa Italie, combat bi combat am la.
Merci beaucoup, loolu am na solo.
Moo borom Petersen, moo borom Petersen.
Moo borom Petersen, waaw.
Maa ngi lay woo.
Mais Lamine. Lamine.
Waaw.
Maa ngi sant Fall mu ñaamu ndaw, moo ma jox dàll yi.
Kan?
Fall mu ñaamu ndaw, nekk jaay ko sama koñ, yor bitig bu rëy. Fall mu ñaamu ndaw.
Waaw.
Moo ma jox dàll yi ak casquette bi ma sol. Kon maa ngi koy ñaanal place bi yokku si barke Sëñ Fall, ndax lu waay lekk si wërsëgu jaambur, kon sant ko Yàlla. Kon maa ngi woo ñëpp, di woo Pape Faye, sama doom day borom Pikine, Pape Sarr borom Pikine, maa ngi lay woo si combat bi, ko dugal sa loxo.
Merci.
Sama yaay Madou Lay, ku ne am nga sa yaay, sama yaay Madou Lay, maa ngi lay bëggee bu baax.
Merci, jërëjëf, loolu am na solo. Alioune Seye Junior nee na mu ngi woo Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, patron Fatma Dia, sa patron. Waaw. Acca, yóbbul ma ki nga xamante ne moom mooy Fëgala bu Ngor. Xaar xaar xaar, ma puusal la ni commencé foofu. Acca, yóbbul ma Fëgala, bàyyil muy bàyyil Fëgala fecc ba pare, bàyyil Fëgala fecc ba pare. Fëgala feccal yow, looy tiitaru? Yóbbul bàyyi ma ñëw. La ilaha illa, mais ñii maa dinañ am batteur jour si. Ah non, spécial la, mënul ñàkk. Acca, Fëgala, Fëgala nee na feccut, waaye Fëgala duñ la neexal. Kaay, maa ngi lay ziar.
Ñuy doolee ziar.
Dañu bëgg nga am batteur wala bëggu am batteur?
Bien sûr, dañu am batterie, Makan day def loolu.
Demal, demal, demal. Jërëjëf, ziar naa la, champion.
Waaw, ñuy dooloo ziar si baatu onze billah bismillah inna wal yàlla, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi ak kullu waajur, di ñaanal képp ku dëddu àdduna, yal na la suñu borom teeru sa aljana ya kawe ya. Di nuyu assistance bi, di nuyu ñëpp, di nuyu la police nationale, di nuyu suñu papa yi, journaliste yi, sama mbokku mbër yi, di nuyu sama adversaire Mbandiaye. Waa di jaarewaat bu baax waa Ngor si li ñu jógee tey, muy dañoo ñàkk suñu frère, suma rakk, muy Badara Samb. Waaw, ma koy jaare famille bi yëpp, di ko jaare waa Ngor gépp. Waaw, di jaare aussi tamit sama benn tutànk, suma caatu fan si club, ñu koy wax Saliou Fall Mbadda. Bi may ñëw léegi la wàññeeku. Waaw, di leen ko jaale bu baax, di ñaan suñu borom yóbbu leen aljanay firdawsi. Waaw, boo gisee li tax ñu mel nii tey, maanaam ñun safara lañ yënguwoo sax, mais xam nga da di waaw, bu amee loo xam ne suñu borom da ko teg sa kaw, da ngay nangu rek. Waaw, ñëw remplir contrat bi. Jaajëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ba sant Yàlla, jul seen bi, sant samay ñaari waajur. Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu sama adversaire Feugeula, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñu toog ci plateau fii yëpp, ci plateau bi la ñuy wax moom. Papa Seye, maa ngi lay siyaar, dina ñaanal ndam. Caat bu Waalo, Safara, Feugeula, maa ngi lay nuyu baax, di la wax làmb ci tàmbali na, incha Allah.
Feugeula, làmb ji tàmbale na, am micro bi, wax ko ci naka la tàmbale, loolu la ko war a leeral.
Ah, essayé nii, ah, jege tiit de, amatul tiit de, incha Allah.
Tàmbali nañ de mbër.
Allo.
Yaa ngi door a tàmbalee, ñun noppi nañ bu yàgg.
Allo.
Non, dama lay wax rek, wax laa la wax nag de.
Sëñ bi.
Wax laa la wax.
Ñëw ma fi pour dàgg sant xew, yaa may dégg. Dama ne la.
Sa waay, li ngay ñëw di nekkul ci yow. Wax laa la wax, dama ne la làmb ji tàmbali, dinaa la duma, dinaa la daan.
Jërëjëf.
Dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Foo teg da nga koy duma?
Ku gën a liggéey.
Waaw.
Ku ëpp doole, ku gën a daj coono, ku gën a fonk làmb, ku gën a gàtt tànk, kuy gën a teel a tëdd, ku amul fréquentation ci man ak moom, yàlla na la Yàlla may ndam. Waxal amin.
Da ngay wax sa soxla.
Maanaam ku gën a pare daal yàlla na daan.
Incha Allah, yow laay déglu, waxal amin.
Lamine, xam nga jeudi lañ jëm.
Waaw.
Wax amatu fa place.
Waaw, doo wax amin.
Waaye ñun jëf lañ ñu xamee. Te bu neexee suñu borom, le premier, incha Allah rabbi, buñ jëfee waa àdduna dinañ gis.
Xam nañ ne bandi du bëri wax, jëf moo ñëw, moo tax mooy wax, parce que damay jëf ji. Dinaa ko duma kii, dinaa ko daan. Yow bu ma si meekoo, bu ma la rombee say mbokk, yow dinañ la wax am nga combat.
Oh, sa waay.
Fii laa la ko waxee, fii Fëgg la.
sa waay. Booy, bàyyil wax ja bëri. Ni mu demee la tey moo tax.
Mais yow boo demee tey ba taxaw naan bàyyi Ndiaye, bàyyi wax ju bëri ji, war nañ la xoolaat.
Bëri yaa ngi wax booy.
Sa waay.
La yaa ngi gën a dugal sa bopp.
Naa la duma, dinaa la daan, nga naan dugal. Maa mën, maa ëpp doole, maa la gën a doon xale fuuf, gën la gàtt tànk. Barki yonent bi, dëggalal sa bopp.
Ba ma la dóoree mbaj.
Boo ma dóoree mbaj ma lekk la yow.
Dóoree mbaj.
Dama lay lekk kon.
Waa del wax.
Dama lay iij.
Booy, man tey taxaw ma fi pour dàggasante yow. Xam Ñàkk a fayda yooyu.
nga loolu lépp Lamine. Eh Lamine, gars yi dañoo neex quoi, xam nga may dañoo neex. Premier signature bi. Xam naa ne dem Ngor, ñu ne ko bii di ñëw, boo ñëwee nu la boo bi defoon bi passé, yow it def ko loolu quoi. Mais instant yi jëf dafa jot. Yaa ngi gis. Te naa la wax benn affaire de.
Lamine, ñun ay Baye Fall.
Waaw, mais ma yeggali.
Tappale booy, may ma la nga.
Bàyyi waxi Baye Fall. Saa day Bàyyi waxi Baye Fall.
ñu xam ne ay tappale. Pour di kee.
Yow man sama kanam gi dama laa ndoo kuy tappale. Dama laa laaj ba xam sama kanam gi dama.
Booy, bëri
yow fële maa la ëpp fit fuuf. Yow maa la gën a dof 100 000 yoon nga ma wax waxi tappale. Boo dëggalee sa bopp du ma def ak yow seconde. Droit au but, dañuy ñibbi. Yow bu arbitre sifflé nga taxaw, dañuy dem ñibbi, du yàgg. Man maa la ko wax man.
Waaye yow kon da nga amul fit nii de.
Ah doo ma bàyyi yow doo sa waay, man déggoo lu ma la wax. Bu arbitre sifflé nga xam ne maa la mën, maa la fit, maa la gën a sadik, maa la gën a soxor, maa la gën a ñeme.
Yàlla defal tawfeex
ba dëggalal sa bopp yow.
Dëggal sama bopp man nga koy wax de ah.
Yow da ngaa mos a bëre, yow mënoo bëre.
Waaw, man mënuma dara.
Yow gauche droite ngay def laxas, yow si dem Ngor mu ngi bi nga xamante ni lu Yàlla xam doy na, moom ngay takk mënoo ko daal.
Yal na ko Yàlla lafal cat waay. Billaay Siteu waay, di ko félicité si ndam li mu jógee waay. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Yow si dem Ngor nga takk nii. Mënoo si moom da man boo ma takkee dama lay wéng. Da ngay tam.
Dëgg la waay.
Ñeme nga ko bàyyi wet gi.
Kii bu ma dama takk léegi may naa ko fi mu taxaw.
Non, fii baaxul.
Waaye kon jeex na.
Aca woote leen.
Lamine, kii laay kontaagal ak ñii.
Waaw.
École bi waalo am na lépp. Lamine, làmb foog ma lekk ci. Damay jël sama saak man kese dem si àll bi man kese kese dafa fanaan. Dama see daj coono de Lamine. Su ma daanee ñii bu mu bett kenn, ñii su ma leen daanee bu mu bett kenn. Damaa sonn si làmb wallaahi. Yal na Yàlla dolli sutura. Fëgg la. Sëñ Fallou, Yàlla baax na. Dama laa xiif de. Ba yow looy ñëw indi lépp yaag say mbokk. Tegoo ko fenn fi nga ko teg noonu.
Booy, bëri naa ay wax.
Fi nga teg làmb ji du foofu.
Gën a dugal sa bopp, bëri naa ay wax.
Waaw, dama may jàmm yow nga ama dugal. Dañuy jaay bis bi, doo tus, doo ñebbe, doo tus nga ama. Waa bu sifflé ma duma la daan la.
D'accord.
Maa mën, maa ëpp doole.
Del yuuxu rek.
Fëgale, maa la dàq fecc, maa la dàq bëre, maa la mën, maa boo ko wetee dañu géewal fii ñu fecc. Kaay kaay, maa mën, maa ëpp lépp. Ki da may bis bi bu neexee ci man lay dépendre. Ñëwal, ñëwal.
Fëgg la, wooteel.
Waaw.
Wooteel Fëgg la.
Maa ngi sant suma baay bu baax a baax a baax. Suma papa moom maa ngi koy sant bu baax, ndax bu ma ko amuloon mu ñaaw. Ndax su may dem signature dina ma woo, yadd ma, yeb ma, wax ma ni nga war a waxee, ni nga war a doxee. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, maa ngi woo ñëpp, 121 tundu Lebu yëpp, Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Tarawo, fukki penc ak ñaari. Maa ngi woo ñëpp.
Aja Père Pala de ak bëggi wax.
Waaw, maa ngi woo le premier magistrat de Ngor, monsieur le maire Magaye Ndiaye, di woo Youssou Ndoye basketteur, di ko jaarale si Njoogu xaritam doomu ndeyam. Maa ngi koy woo bu baax moom Youssou Ndoye, di woo suñu papa Abdou Karim Ndiaye, di woo suñu yaay Adja Aji Buguma Taal, di woo Babacar Faye borom agence bu mag bi sa Ngor. Waa di woo nag ci may woo dama siy taxaw muy monsieur Kéba Kanté borom le 28 incha allah rabbi, moom mi war a jël fédération bi. Ñu ngi koy woo di ko ñaanal incha allah sunu borom defal ko tawfeex, defal ko ndam. Waa di woo le lion noir Amadou Gueye Ati, monsieur le maire Amadou Gueye Ati, le lion noir, di ko wax ne bés bi sa bés la, maa ngi lay woo bu baax. Di woo monsieur le président Abdoulaye Diouf Sarr, Diouf Sarr maa lay woo bu baax. Di woo Annabelle Lebou, Annabelle surtout Idrissa Diop bi, maa ngi lay woo bu baax. Di woo bébé borom Aigle, di woo Fëgala borom États-Unis, maa ngi lay woo Fëgala. Alioune Samba sama frère États-Unis, maa ngi lay woo. Boy Bawol États-Unis, maa ngi lay woo. Maa ngi woo Abdoulahat Seck, monsieur le maire de Almadi, waaw, di ko wax doomu ndeyam Saliou Fall ah Abdoulahat, maa ngi jël làmba ji di ko teg seen loxo. Di woo Tata Khady Diop borom États-Unis, Ibou Ndar Xobe, mafia États-Unis bi yëpp, di ko teg si loxo ñoom dëgër xam nga. Waa di woo monsieur Birame Ndour, président de l'Olympique de Ngor. Macky Ngom, maa ngi lay woo bu baax si bés bi, doomu Farba Ngom ak Daa Ngom, maa ngi lay woo. Di woo monsieur Sy pharmacie de Ngor, maa ngi lay woo bu baax. Di woo nag waa vëdd bi ñi nga xam ne ñoom laa juddu ndool, màggandool, yarundool, di ko toog si loxo gaar ma kii si mag ba kii si gën a ndaw muy Latir Ndiaye, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo Bili ak mafia Europe bi, ñoom Ousmane Thiaw, Mam Sall, di woo Baytir Pogba. Waaw, di woo ñëpp, di wax ne Maam Lamp maa ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi ma àndal muy Xeeru Ngor numéro 2, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ibou Diop numéro 2 ak waa écurie olympique de Ngor gi yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant sama chauffeur bi Papa Abdou.
Jërëjëf.
Doomi Père Ndiarka, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Moo wax ñii après nga wax ñii
Waaw, xaar ma woo leen rek, moo gën a gaaw, ma bàyyi la ak téléphone bi.
D'accord, waaw.
Waaw, maa ngi sant booy yi ma àndal ci suuf, ku ci mel ni ñoom Thierno Mbaye Bayal, Jibi Sarr, Aziz, Thierno Baxiyaay, ñoom Ajuma sama waa koñ, booy isseur yëpp maa ngi leen sax, ñoom Bamba Ndiaye, Amadou Khoule, ñoom Zil Ndiaye, sama booy yëpp maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama booy yëpp maa ngi leen di woowaat ci combat baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Xam nga di fëgg la mi ngi génn di wax sama booy bu dee ñu may seetaan, bu ko kenn di wax dara, bu ko kenn tooñ, bu ko kenn def dara.
Déedéet.
Sama adversaire du ñu ay noonu, nañ ko bàyyi mu ñibbi si jàmm ak salaam. Ñoo far quoi, on est des familles.
Waaw.
Voilà.
Nañ Seen yoon nekku ci.
Lamine. Waaw, maa ngi woo ñëpp ku ma jàppale ñëpp.
Waaw.
Dadi borom Bargny, maa ngi koy woo baax a baax a baax.
Békki la fi sotti, Békki.
Dadi quoi, borom Bargny.
Père Diaw yaa ngi koy woo.
Ok.
Di woo Lirou Diane, Mamadou Mati Niang, maire de Djiddah Thiaroye Kaw, As Cilo Sarr, góor yombul tisi, góor yombul pépère pala, Mbay di foncé, saltige Modou Faye Touba, saltige Massamba l'homme fort du Bawal, sant waa Diofior, Dadi bu Bargny ak waa Bargny, Pasow Casamance, waa Lamirou, Baye Diop, Serigne Ibrahima borom Coddaay, mooy fan Coddaay, Pape Sow borom Touba, 54 ASC yi boobe commune de Djiddah Thiaroye Kaw, avocat bu Aliou Fat Fat, ah mafia ajal kalbe ginnaaw raay, maa ngi leen di woo point de presse Baye Mandiaye le 30 décembre incha allahu rabbi.
Waaw, sama di wax gars yi damay répété suba.
Mi ngi nii.
Suba école waalo suba.
Bindoo ko ci.
Waaw, sama répétition bi suba la.
Waaw.
Waaw, léegi dama bëgg a laaj papa, yéen ñaar yëpp.
Batteur.
Maag fëgg la dañuy tuus wala tuusu? Dañuy Wala Yéen lañ koy laaj balaa samay tëggkat di déplacé wu di ñëw.
Mënul ñàkk. Loolu dañ koy waxtaane rek. Non, président Malick Ngom dina leen ko may.
Waaw.
Président Malick dina leen ko may.
Waaw, Malick Ndiol maa ngi lay nuyu, mu xaa sina bër.
Waaw.
Ay sey nekk sama koñ ñëpp di wax à passage waa kii Gunaas, Lamine.
Waaw.
Waa Gunaas.
Waaw.
Mooy fan club Alioune Seye beeg caat bi.
Waaw.
Gars yi dañoo def geste bu nice, dañoo jël ay banderole xam nga, def ci Baye Mandiaye, Alioune Seye 2, caat bu waal, geste bu nice la quoi, te loolu mënoon na leen see bañ a fekk. Ba leen ciy nuyu à passage, di leen wax ñun kontaan nañ ci loolu.
Jërëjëf.
Di wax gars yëpp ñu mobiliser ñëw. Incha allah point yëpp ay ñëw, amul xalaat.
Merci.
Waaw, góor du tiit. Incha allah.
Jërëjëf. Andaw ak Andaw Mbanjaan Mbay Gay.
Lamine Badara borom Morok fu ma nekkoon quoi, Badara.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu baax.
Andaw Njaay.
Sa waay mi ngi lay woo, Mbaye Gueye Caatu Waalo mi ngi lay woo. Caatu Waalo mi ngi woo waa Géejawaay yëpp. Ah, Caatu Waalo moo dàq woote ci àdduna. Père Pala Diop. Ah waaw, mais dama bëgg après quatre personnes ci presse bi ñu poser ay questions ñaari mbër yi, ñu def ko ci benn 15 minutes ñu tës. Non, mënul ñàkk, ñaari mbër yi mënul ñàkk, gars yi posé waat leen ay questions. Père Pala, am nga 15 secondes.
15 secondes, 15 secondes jot na. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di am mbégte, di am contentement ci daje bii ñu daje fii tey, di nuyu ñaari mbër yi toog, di ñoo xamante ni jàpp naa si ñi gën a fair play ci xale yi la ñu bokk, bokk si ñi nga xamante ni ay royuwaay lañ. Heure boo leen woowee ñoo fi jiitu.